Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloom yëpp, di ci jiital nag suñ ñaari président yi, président Mouhamadul Michri Thiam fële ca États-Unis ak présidente Ndeye Fatou Diaw, nga xam ne jëkkëram, borom këram a ngi nii toog di Seydou Jonn. Sànq am na lu mu boxoñ dugal ko sama poos, yaakaar naa ku nekk mën ngaa ndogu ji fii suba incha Allah. Ñoo ngi nuyu al sayid al wali ibn al wali al aarifu billah al xalifa al cheikh Mouhamadul Kabir Dem. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare. Cheikh Kabir moom macha Allah, yàgg naa wax ci moom ba nga xam ne fi mu nekk nii daanaka su ma bëggee wax ci moom nit ñi dañuy xam sax fan laa jëm. Waaye ala kullin suñu waajur la, suñu sëriñ la, suñu doomu sëriñ la, mosuñoo tànqam lu benn bés. Lu daayiratul ula xewle te mu yëg ko rek dee ñëw. Moom naka jekk dafa moomoo daayiratul ula te moo ko moom tamit. Ustaz al Cheikh al Khalifa Cheikh Mahamadul Kabir, ahlan wa sahlan. Ñoo ngi nuyu deretu Mawlana Cheikh Ibrahim, di setu baay, di suñu xarit, di suñu wëllëre, ki nga xam ne moom ci daayira bi la bokk. Moom Cheikh Zeynul Abidin ci daayira bi la bokk moom. Waaw, ñun mooy suñ sëriñ ci wàllu daayira. Boo gis rek léeg-léeg nga gis ñu am jokkukaay ci Baay Ñas, ñun suñ doon am jokkukaay ci Baay Zeynul Abidin la, ndax nit la koo xam ne ku woyof la, wàccee boppam, nekk nitu alxuraan, sell, xol bi set ci réeréelu ak ci kiñaan, jikko yu rafet yépp a ngi ci moom. Benn waaye nee na ma boobu moo ngi wax ci Zeynul Abidin te boobu du Sénégal sax, mu ne ma wax dëgg Yàlla seetu sëriñ si bëri nañ ay façon, bëri nañ ay melo, waaye nag bi Zeynul Abidin yor moom neex na ko lool wallahi, te mosuma koo wax sax, Yàlla xam na ko. Ñoo ngi lay nuyu Cheikh Ali Zeynul Abidin di la ziyaara. Imaam Darame, suñu imaam, suñu macha Allah, suñu sëriñ laay wax, suñu sëriñ, ndax moom moo ñu jiitu ci tariixa bi, jiitu ñu ci diine gi, suñu wëllëre, suñu dëkkandoo, nitu alxuraan la. Ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Yàlla xam na ne yëgaluma ko sax, ndax jotaay gi ngeen gis ni amul kenn ku ma ko yëgal sax, ñi ñoo baax rek wallahi. Moom mu ñëw xëy na dégg na micro yi, mu jàpp ne fii macha Allah ay rakkam ak ay doomam rek ñoo fi nekk, mu daagu ba yegg si fii. Sëñ imaam, xamal ne ñoo ngi sa ginnaaw, ñun say rakk lañ, say taalibe lañ, say lépp lañ. Xamal ne lépp loo soxla si ñun rek ñun pare nañ ko. Yaay fii suñu kilifa, yow lañ fekk si koñ bi, doy nga ñu ci jikko, doy nga ñu ci xam-xam. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi la suñ kanam. Ustaaz Ibrahim Thiam jóge na fii ba Mbuur, ne woon naa leen bàyyi ne woon na Cheikhaani inna fatan ma alxabibi bi xaalin gayru muftariqi. Nit ki soo bokkee sa soppee xaal bi ngeen di dund, du ngeen mus a soppaliku abadan. Ustaaz Ibrahim Thiam benn bés bind na ma lettre sax, boobu moo ngi dem parcelle, mu tombeek bésu dimanche bi ma koy tontu ci lettre bi, ma ne ko man jamaahumul waahidul ahad laa yufarriquhum yawmal ahad. Ñi nga xam ñi ñoo xam ne al waahidul ahad moo leen boole, mooy Yàlla, laa yufarriquhum yawmul ahad, bésu dimanche mënu leen teexali. Kon demal fu la neex. Waaw, ca la demoon parcelle. Ginnaaw gi tukki na fi ba Maroc, macha Allah, léegi moo ngi Mbuur, waaye dafa mel ne tey la ñu gën a jege ndax ñoo bokk lu ñuy dund. Ala laysat al ixwaanu ixwaana nutfatin tasawarat fi l arxaami fi aalami al jasad, walakinama al ixwaanu man kaana wasfuhum yutaabiqu wasfa ruuhi fi aalami al madad. Baye Thiam mi sa doom la, yaa ñu ko indiloon, macha Allah. Bi nga ko indee de, wax dëgg Yàlla ñun rëccuwuñ li tax nga indi ko fi.
Ndax moom mooy jëmmu xadara gi tey, te moom ñuy jàppale lu bëri lu bëri lu bëri. Bëri na kuy xewle ci xadara bi, man duma ko yëg sax, mu dem teew ba mel ni maa nga fa. Yàlla na ko Yàlla fay. Am na soxna soo xam ne moo ngi jóge ba Kaolack, Seyda Mariam Sow la tudd, moo ngi fii, daa xewle foofu, dañ ko tuddee benn jotaay mu rëy ci moom lool, te ñun la am, waaye mënuñu fa woon teew. Baye Thiam teew fa, teew fa teew bu rafet, macha Allah. Moom dafa kontaan ci teew Baye Thiam ba mel ni ñu ñoo fa teew. Moo ngi fii ci jotaay gi, jóge ba Kaolack, ñoo ngi koy nuyu. Di nuyu Imam Daga Sarr, di nuyu zikarkat yi, Ceerno Nazir Wan moo ngi fi, Ahmed Nazir Wan ak ñoom Ahmed Kane, waaw, Moubarak Wadd moo ngi fi, ñoom Umar Cissé, Mouhamad Touré suñ njaatige ca Kaolack, macha Allah, ne amal mudif moo ngi fii ci jotaay bi. Yaakaar naa di waaj a dem ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu dem ci jàmm, lépp lu mu fa ñaan Yàlla nangu. Mohamed Diom manaa ngi noonu, Malick Konté, gaa yi nga xam ne saa bu daayira bi amee soxla rek ñu féete woo ko, ñoo ngi fii ci jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ala kullin, ci gàttal nuyu naa ñëpp. Waaw, si Abdou Ndaw nag daanaka dama bañ a wax ci moom ñu ne daanaka damay conférence ci moom, ndax nit ku yéemee ngi nii. Si Abdou Ndaw moom nit ku yéeme yéeme yéemee ngi nii. Am na su ngeen fàttalikoo jigéen ñi moom def leen di beral loxo façon beral gu doy waar. Mus na leen xotti léere ñoom ñëpp, jox leen enveloppe bu duuf, ñëw encore saa bu ñëwee jox ma enveloppe. Man damay fàttaliku waxu Seydina Ali ibn Abi Talib bam daan woy ci ñaari bayt, mu tudd si ñeenti jikko, ñeenti jikko yëpp gis naa ko ci oustaz Cheikh Abdou Ndaw. Seydina Ali def ne: ahmidu rabbi ala xisaalin xassa biha saadata rijali, luzumi sabrin wa xal'i kibrin wa sawni irdin wa bazli maali. Ahmidu rabbi, maa ngi sant Yàlla man Ali ibn Abi Talibin, Yàlla may na ma ala xisaalin, ci jikko yoo xam ne xassa biha saadata rijali, Yàlla nga ko jagleel sang góoru Yàlla yi. Ñeenti jikko yoo xam ne Yàlla du ko jox lu dul góoru Yàlla yu màgg yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne luzumi sabrin. Soo gisee ma ne luzumi xisaalin la, moo tax ma continuer mu taabaa bi ba léegi, mooy luzumi sabrin, mooy saxook muñ, wa xal i kibrin, ak summi rëy rëylu, wa sawni irdin, ak tamit aar protéger sa der ba du yàqu, der gu set wecc, wa bazli maalin, ak joxe sa alal. Ñeenti jikko yépp seede naa ko ci oustaz Cheikh Abdou Ndaw. Tabe naka jekk melo la gi gën a rëy ci melo yi. Soo xoolee taggkat yi, même ci way arab yi, depuis ca jamono jahiliya ba ci shuara islamiina yi, ba muxdaramiina yi, nga dem ba ci shuara u bani umayyata ak shuara u bani abbasi, andalusiyina yi, ba xëcc ba ñëw tey, toujours suñuy tagg nit, tabe moom ci lay bokk toujours. Waaw, ndax tabe jikko la boo xam ne daanaka su ko nit jikkoowoo, maanaam ëmb na jikko yu bari ci biir jikko yu rafet yi ñuy war a taggee doomu aadama. Moo tax qaadi Wul Fafa, Muhammad Abdullahi Wul Fafa, boroom xam-xam la ca Mauritanie, te tamit taalibe Baay la, macha Allah. Bari na lu muy woy Baay, ci ñi gën a am xam-xamu adab ci biir Mauritanie la bokk. Li taxoon nag gaa yi gën a jaaxle ci Baay, ñi ëppoon xam-xam ci biir Mauritanie ñoo sëggoon ron tànk Baay, di ko tagg, di ko sadd ay baytu yoo xam ne daanaka kenn ci ñoom su woyee Baay da ngay dugg ci shuara ul jaahiliina yi, ngay xool ndax kenn mus naa woy woy bu mel noonu. Ñoom naa baxatu Zubyaan, doo gis woy bu mel noonu. Ba sax achamsul badat bi léegi bi ñuy wax ni Cheikhaani woyoon na ko Baay, est-ce que lii may gis ni jant gu feeñ ci guddi la, achamsul badat bi léegi taaliuha saadu, te fenk ci biddiwu Saad, Saadul Aswad, Saadul Asad, bokk ci manazil 28 yi ca farxul muqaddam, farxul muaxar, batnul huut, an nutqu, butaynu suraya, dabran, xaq han nasra, tarafa simaak, xufru zabnaan, iklil, qalbu shawla, hawa naim, balda zabi, bula suud, uxbiya. Maanaam weer wi di fanaan bépp guddi ci benn biddiw ci biddiw yi. Mu ne jant bi dafa fenk te boobu weer waa nga fanaan ca Saadul Asad, achamsul badat bi léegi taaliuha, taaliu shams bi fi moo ngi tombeek saadu, mooy Saadul Asad Shamsun badat bi leyli taaliuha saadu, lii may gis ni jant bi moo fenk fekke tombeeg weer waa ngi fanaan ci manzilu saadul asad wala déedéet, day laajte. Ata shamsun badat bi leyli taaliuha saad te wa ma kaana sha'nu shamsi bi leyli an tabdu, bokkul woon ci mbirum jant muy feeñ guddi. Est-ce que lii jant moo feeñ fii guddi? Bokk ci taaliu saadul asad te bokkul ci affaire, bokkul ci aaday jant muy fenk guddi, ndax jant bëccëg la daan fenk. Wéy bi maanaam matelas bi ni mu rafetee, nee nañ benn journaliste fële ca Saoudia dafa gis xasida bi mu yéem ko lool lool, ndax li Cheikhaani dëxëñ ci daaliya bi kéemtaanu Yàlla ci meloy Baay. Mais dafa yaakaaroon ne waa ji dee na bu yàgg, bokkatul ci jamono, ndax ku mel ni kii waratul dund tey. Moo ngi wax ak benn waay rek ba kooku ne ko kii Mauritanien la, moo Tijaan la, min tasawufi nay soo demee Mauritanie da nga ko gis. Nee nañu waa ji jaral na ko mu dagg billet ci jamono googu ñëw ba Nouakchott di laajte Cheikhaani, ñu tegtal ko ba Barayna. Ba mu ñëwee ca Barayna fekk Cheikhaani ngi sol yére bu woyof, nekk ci benn ron xayma, ci ni nga xamee xayma ya ca baadiye bi. Dafa jooy ndax borom asamtu badat bi léegi taaliwuha saad, su nekkee ne moo nekk nii àdduna doy waar daal. Moo tax Qaadiwul Fafa daana tagg Baay ci tabeem di wax lisaanu xaali abi isxaaqa qad qaala anfiq wala taxsha min zil arshi iqlaala. Mu dem ba ne wala ara mislahu ilman wala waraan wa ma raaytu lahu fi ljuudi amsala. Qaadiwul Fafa nee ne Baay lisaanu xaali abi isxaaq mooy làmmeñu xaalu Baay. Baay fu mu toll làmmeñu xaalam moo ngi wax anfiq joxel yow Ibrahim, foo toll Baay yow joxel, wala taxsha bul ragal min zil arshi ca Yàlla borom arsh bi iqlaalan néew la doo musa ñàkk ba abadan, loo am jox ko Yàlla. Baay nee ne lu ma am jox Yàlla, su ma soxlawee laaj ko. Loolu inna haada la rizquna ma lahu min nafaadin la yonent Yàlla Muhammad saa sallam waxoon Bilal, yaa Bilal anfiq wala taxsha min zil arshi iqlaala. Waxu yonent Yàlla la jëm ci Bilal. Cheikh Ahmed Tijani la Yàlla yonent bi waxoon Bilal wax na ko ko. Soo demee ci yàqutal fer danga fekk foofu wax mu ne làmmeñu xaalu Bàyyi nag fu mu toll moo ngi wax yow Ibrahim joxeel foo toll, xamal ne bés ni ki tey doo musa ñàkk. Mu ne wala ara mislahu ilman wala waraan. Waa ji wax moom ci boppam gis ku mel ni moom ci xam-xam daa yéeme, moom moo ne musul gis ku mel ni Bàyyi ci xam-xam. Toujours wax ji da ngeen ciy bàyyi xel, xool ki ko wax, ndax wax ji xool ki ko wax am na ci solo, fan la garaatam toll. Kii wax ni gis ku mel ni moom ci xam-xam ak ci mën a wëy, ndax Mauritanien la, macha Allah, xam nga ñooñu Yàlla def leen a jagleel wëy ba sax moom mooy borom abyaat yooyu ma leen doon waxal. Yaa cheikhu murdaiyan yadu borom meewi la alla yaati bi ma yashfi sada alawi anta allazi bi qiral adyaafi mushtahirun wa rislu afdalu ma yuqra bihi badawi. Moo woyeen baytooy boobu dafa nekkoon kaw la mar njar, njar mooy zirik. Mu ne yaa cheikhu Baay murdaiyan yadu borom meewi, yónnil benn waaye mu woo borom meew bi la alla yaati bi ma yashfi sada alawi, mooy ki jaay soow, xëy na mu indi lay wéral feebaru alawi, mooy naar boo xam ne mu ngi askanu ci alawi yi nay. Mu daal di ci teg benn bayt bu am solo nag, boobu damay wax nit ñi toujours war nañ di ko def dars di ko yaatal, ndax def ne Baay yemul ci ñaan soow rek, mais anta yow Baay anta allazi bi qiral adyaafi mushtahirun, yow yaa siiwee woon teral gan. Ndekete junj na, dugg na, jóge na ci Ibrahimul wilayati, xuus na ba dem ci Ibrahimul nubuwati, ndax ki njëkk a teral gan ci kaw suuf mooy yonent Yàlla Ibrahim. Awalu man sanna al qira wa assasa al mahjuja fi ummi al qura. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a teral gan, moo njëkk a sol tubéy, moom moo njëkk a jong ci kaw suuf. Lu ñuy tuddee jong mooy dugg néegu góor. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a sol tubéy, moo njëkk a jong, moo njëkk a teral gan, moom mooy ki tabax Kaaba Makka ji. Am na yu bëri ci yonent Yàlla Ibrahim la tàmbalee. Yàlla na yonent bi an ittabi millata Ibrahima hanifan. Yonent Yàlla Ibrahim mooma daf daan wax laa baar, daf daan wax Yàlla bu Yàlla def barke ci bés boo xam ne am naa ci suba soo xam ne am naa ci gan guy xëy di ñibbi, Yàlla bu Yàlla def barke ci guddi goo xam ne awma ci gan guy fanaan. Loolu wax la xëy na ci langam moom abraniye la, mais dañoo jël wax janam ko waxee woon, maanaam traduire ko en arabe, ah ne Yàlla bu Yàlla def barke ci suba soo xam ne damaa am gan guy xëy, Yàlla bu Yàlla def barke ci guddi goo xam ne am naa ci gan goo aw ma ci gan ci guddi gi, wala ma am gan ci guddi gi mu daal di xëy dem. Yonent Yàlla Ibrahim moomu moom lañ xamee teral gan, loolu lay waaji di junj ne ko anta allazi bi qiral adyaafi mushtahirun, yow yaa siiwee teral gan yi démb. Moo ngi ñuy junj Ibrahimu nubuwati ma nga xam ne Ibrahim bale alquran def ñu nettali hal ataaka hadisu dayfi Ibrahim, est-ce que dikk na ci yow waxtaanu ganuk Ibrahima yi? Toujours damay wax waxtaanu ganuk Ibrahima yi, est-ce que ñëw na ci yow? Alquran a ko wax, est-ce que ñëw na ci yow, yow Muhammad, hadisu waxtaan dayfi Ibrahima, ganuk Ibrahima? Bi Baay ñëwee ñu ne dayfu boobu de da nga koy wëlbati rek nga ne ko hal ataaka hadisu faydi Ibrahim, hal ataaka, est-ce que dikk na ci yow hadisu waxtaan faydi Ibrahim, mooy faydu bi nga xam ne moom moo ñëw ci Baay Ñas. Faydu googu nag suñ koy tudd toujours dañuy laaj faydu googu suñ koy tudd toujours dañuy wax waaw lan moo wane sax ne Baay mooy borom faydu. Léegi nag dellul ci jamono Baay, borom xam-xam yi doon dund ak Baay. Am na ci benn borom xam-xam ci biir Mauritanie, Abdourahman Ibnu Salif la tudd. Lan la wax Baay? Inna naraka wa anta saahibu faydihi jaddadta min athaarihi l adrasa. Inna naraka, ñun tey gis nañ la yow Baay, xool nañ la, seet nañ la, seetantañ la, wa anta saahibu faydi, fekk yaay borom faydu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ñooñu ay Tijaan la nekkoon ci tariqa bi balaa Baay, waaye nee nañ xool nañ ba xool yow yaay borom faydu bi. Nga dem ci Alhaaj Mouhamad Zeynab, Alhaaj Mouhamad Zeynab ak xam-xamam bu bëri googu bokk ak Baay benn Baay, nee na fal taalamu anna al imama qad nasab maa yanfau l ibada faydan yansakib ala yaday wasilati tijani barhama zil anwaari wal irfani. Fal taalamu, xam leen ne anna al imama mooy Cheikhu Tijaani, qad nasab, mu ne taxawal na maa yanfau l ibada, loo xam ne day jëriñ jaam yi. Ñu ne ko lan la Cheikhu Tidiane taxawal li war a jëriñ jaam yi? Mu ne faydan yansakib, faydu guy sotteeku ba abad. Fan la ko sotti? Ala yaday wasilati Tijaani, ci ñaari loxo ki nga xam ne mooy wasila Cheikh Ahmad Tidiane, mooy Baay Barhama zil anwaari wal irfani, borom leer yi, borom xam Yàlla yi. Tudd na faydu, jox na ko Baay. Macha Allah, Seydi Mouhamadul Misri, kenn ku nekk xam na ko, yaakaar naa ci ñi teew. Mu ne min alcheikhi qidman qad wuidna bi faydatin wa mawidu zaka al fayda yaati ala sidqi. Depuis jamono Cheikh Tidiane lañu Cheikh Tidiane yi waxoon ne dina am lu ñëw lu tudd faydu. Mu ne wa mawidu zaka al faydu, mu ne pour rendez-vous boobu yaati ala sidqin, comme que Cheikh wax na ko rek day ñëw, il faut mu ñëw ala sidqin ci dëgg. Mu dem ba ne ba mosee la mos, mu ne bàyyi am daaduna min siwaaka dahra qad qutiat wa nartaji minkumu bi faydika al madada. Soo neexee nga ne bi fadlika al madada. Mu ne ñun suñ dollal ci Yàlla, Misri wax de, yow bàyyi, ñun suñ dollal ci Yàlla ci képp ku mën a doon, qad qutiat, Yàlla dog na ko, wa nartaji minkumu bi faydika al madada, ci sa faydu gi lañ yaakaar ndollal ci Yàlla. Maalam Tijaani Ousmane, borom xam-xam la ca Nigéria, laaj ko ndax Baay mooy borom faydu bi wala déedéet. Nee na laa laa tara cheikhan siwa huwa qablu la faydun yuqaasu bi faydihi daffaaqi. Mu ne laa laa tara cheikhan, kooku sa def ne doo gis sëriñ siwaa ku dul Baay. Mu ne moom gisul sëriñ ku dul Baay, c'est Baay rek mooy sëriñ, te ñu nangul ko ko ndax xëy na fi mu seen Baay loolu rek la mën a wax. Ndax Baay Màlle ba ko waajuru Baay bu jigéen Seyda Asu Jànq waxe, yow lu tax ngay woo Ibrahima Baay te magu la, def ko ne fa ma ko gis nag, ku ko fa gis Baay rek nga ko fa mën a woowe. Moo tax nga dem ci Seydi Ali Cissé, xam nga Seydi Ali Cissé borom xam-xamu réew mi la bokk. Seydi Ali Cissé nee na yaa cheikhana, Baay lay waxal, yaa aba ishaqa sayidana, yaa man lahu sullamu l aqtaabi fi turuqi, allil bunayaka min amwaaji faydikumu saqyan yakunu bihi rayyaana za shamaqi. Mu ne yaa sayxana, yow suñ sëriñ, yaa aba ishaqa, yow baayu Ishaqa, ndax ku tudd Ibrahim dañ lay woowee aba Ishaq, sayidana, yow suñ sang, yaa man lahu sullamul aqtaab, yow mi nga xam ne escalier yi góor Yàlla yi di yéegee di dem ci Yàlla, yaa téye escalier yi ba góor Yàlla yi di mën a yéeg fi turuqi, ci yoon yi, mooy ci tariqa tijaan yi. Bàyyi ni ko waaw, mu ne allil bunayyaka, mayaatal sa doom, bunayyaka sa doom ji, sa doom ju ndaw ji, pour tasxiir la. Allil bunayyaka, na nga may sa doom ji naanuk ñaareel, ndax arab dañoo yor nahlu ak ëllu.
Naan gu njëkk ak naan gu mujj. Min am waaji faydikum, gis nga tudd na faydu, mooy si sa vague faydu gi, faydu gi sa xam-xam gi sotteeku ba mel ni vague te du jeex. Mayal sa doom ji mu naan ci sax yenn yakunu bihi rayyaana za shamaqi, naan goo xam ne dafay màndi dootul marati ba abadan. Kii Cheikh Seyidi Ali Cissé la. Soo demee ci Cheikh Abdullahi Jeeju Ba, borom moom kooku ci tariqa Qaadiriya la nekkoon, waaye nag ku mar Yàlla la. Waaw, dafa bëgg Yàlla, mar Yàlla. Léeg-léeg su demee ci benn sëriñ ci sëriñu tariqa Qaadiriya yi, mu daal di leen laaj mbiru yegg Yàlla, ñooñu jël lijaasa jox ko ci tariqa Tijaani yi ak tariqa Qaadiriya. Mu ne leen man fi mu ne nii du mbiru lijaasa moo ma yitteel, damaa bëgg a yegg Yàlla. Siwa zaati la ahwa, siwa zaati innani, siwa zaati la ahwa, siwa zaati la ahwa. Won leen ma jëmm Yàlla gi rek. Ba mu dajeeg Baye Niass radiyallahu anhu, woy na Baye xasida gu neex a neex a neex a neex. Ba mu dajeeg Baye ba mu paree xasida Baye ne ko awqafani llahu wa iyyaka bayna yadayhi waqfatan xaalisatan yawmal qiyaama. Yàlla ma Yàlla taxawal maag yow taxaw gu sell bés pencum Yàlla. Lan la wax Baye? Def ko ne wa saahibu faydati alxatmi tijaani bal anta alxatmu wal faydu alazimu wa anta xalifatu cheikh tijaani wa waarisuhu fa anta lahu alxadimu. Wa saahibu, yow yaay borom faydatil xatmi tijaani, yow yaay borom faydu Cheikh Ahmad Tijaani gam waxoon day ñëw. Bal anta alxatmu, yow kay yow yaay xaatimul xatmayni, ki motal ñaari mot yi. Ndax mot gu njëkk gi mooy yonent Yàlla Muhammad moo motal yonent yi, waaye Cheikh Tidiane yi moo motal wali Yàlla yi. Ñaar ñooñu nag daa am ku leen motal. Moo tax misaal boobu guñ daan joxe ci ñaari kaas yooyu te ngeen xëy na yàgg koo dégg, mooy ba naar bi laajoon Baay, Cheikh yonent Yàlla Muhammad xam nañ ne sharia la feeñee, Cheikh Tidiane yi xam nañ ne tariqa la feeñee, yow lan mooy sa mazhab? Baay nee nañ ba mu koy tontu def ko ne soo amee sa ñaari kaas, bii fees ndox, bii fees meew mooy soow, nga baal ma de, nga bëgg leen boole def njar. Waaw, nga bëgg boole ka ñaari kaas yi def njar, nan ngay def? Xam nga def ba Baay def ko ko laaj, mu ne ko da ngay jël ñaari kaas yi, mooy soow me meew mi, nga boole ko ci benn kaas, nga daal def zirib nga naan. Misaal bi rafet na lool. Loolu lu muy firi mooy Baay mooy xaatimul xatmayn, Baay moo matal la ñaar ña yoroon. Waaye maa ngi yéeg ak Haj Michri benn bés ci avion, ñoo ngi dem Nigéria ci jamono Alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane. Avion bi feesul woon, Haj Michri moo ngi toog fële, maa ngi toog fii, mu gis ma, mu daal di jóg fa mu toogoon ñëw toog fa ma toog. Nit ku woyof la, ku baax, wali Yàlla, doomi wali yu ku bëgg Yàlla. Ñuy waxtaan nag, maa ngi yoroon benn agenda boo xam 2004 la woon, ma bindoon ci yu bëri yu bëri yu bëri nag. Mu téye agenda bi rek liir ko lu ma 30 minutes nag, mu ne ma yow li xewoon depuis 2004 ba léegi ba fi ñu toll nii ci am daadaat mooy ci xam-xam yëpp tënk nga ko ci sa agenda bi. Léegi nag ci la gisoon nag ma bind loola wax jooju. Ci la ma waxee nag, mu ne ma wax ji nag dëgg la, waaye soo ko waxee ku amul dégg-dégg day yaakaar ne kaas gu ngande gi moo gën a ngande Cheikh Tidiane yi, moo gën a ngande yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te wax ju am solo la, soo ko déggee da nga yaakaar ne kon ñaari kaas yi il faut nga ut kaas bi leen gën a rëy, te naam bàyyi gënul rëy Cheikh Tidiane, gënul rëy yonent Yàlla Muhammad. Waaye li muy firi liñ bëgg a wax rek mooy la nekkoon ca ñaari kaas yële moom lañ dajale ci kaas gi mu nekk xaatimul xatma yi. Waaye bàyyi du dara lu dul jëmm yonent Yàlla Muhammad, bàyyi du dara lu dul jëmm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ci biir lii yépp nag ñu laaj Baye, est-ce que Baye moom nee na moom mooy borom faydu bi? Ndax wax na ko Baye ne waaw, wa innahu bi faydi yanaalu diinu raf aliwaay. Baye ne wa innahu, mbir mi sax pour gàttal, bi faydi ci sama faydu gi, yanaalu diinu lay diine gi di jotee raf aliwaay drapeau bu yëkkatiku. Maanaam diine gi su bëgg a yëkkatiku sax ci sama faydu gi rek la ko Yàlla di jaaral. Te loolu muy dëgg. Li tax ma wëri ba ci kàddu yooyu yëpp mooy dayfu bi ak faydu bi rek. Ma ne hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima, waaye léegi su la neexee nga ne hal ataaka hadiisu faydi Ibrahima, ndax faydu Ibrahima kat mooy waxtaan wi ci àdduna bi ak foo mën a dem. Léegi nag ziyaare la pour jigéen ñi ci tënk. Jigéen ñoom dañoo ëpp chance naka jekk, parce que ñoom su nekkee ni ziyaare général bi ñëwee dañ ciy bokk participer ci.
Si loolu passé, ñoom ñu am seen ziyaara bopp. Ku ci jàpp danga ci jàpp rek, waaye ziyaara bi seen ziyaara la. Di leen ñaanal Yàlla nag, ndax jamono neexul, dajale say xaalis, yaa ngi dégg, ci jamono gu métti gi, ci weeru koor, bàyyi say yitte di dox ñëw dajale yépp pour jox benn waay mu ñaanal la. Loolu dafa yombul, lu jafe la. Damay wax ki ñuy ziyaare toujours, su nekkee ne ziyaare nga nit, dañuy wax na ngay bàyyi xel ci jikkoom pour mën koo roy. Su nekkee ku jub la, nga xool yoonu njub yam aw pour nga topp ci. Zur kulla saalihin taxnam fi ziyaaratihi wal taaxuzi darsa min axlaaqihi tuzadi. Mata tasafna bi awsaafi mazuri izan nilna al muraada wa husna al xaatimi al abadi. Ñaari bayt la rek maa ko saddoon ci lu jëm ci ziyaara bi. Ma ne zur kulla saalihin, ziyaareel ku baax ku ne, ziyaare ko. Taxnam nga am ganima fii ziyaarati, ci ziyaare ko nga ganima mooy koom-koom. Waaye wal taaxuzi darsa min axlaaqihi tuzadi, wal taaxuzi darsa, na nga fexe jël ay leçon min axlaaqihi, ci jikko yi ka nga ñëw ziyaare. Ndax xëy na ki nga ñëw ziyaare, xëy na jikkoom neex na la, jikkoom doy na la. Kon fexeel jël ay dars, ay leçon min axlaaqihi tuzadi, Yàlla yokk la. Mu ne mata tasafna bi awsaafil mazuri izan nil na al muraada wa husna al xaatimil abadi. Saa buñ meloowee melooy ña ñuy faral di ziyaare, te ziyaare yi bëri nañ, su nekkoon ne saa buñ ziyaaree nit rek ñu daal di jël ci meloom ya rafet ya def ko muy dars, ñu meloowoo ko, nil na al muraada, danañ jot suñ càkkutéef, wa husnal xaatimil abadi, ak mujjantel gu baax ca ba abadi. Jigéen ñi nag, alhamdulillahi, suñ melee nii du tey mooy njëlbeen pour jigéen baax, ndax yonent bi saa sallam première julli gum julli gi biñ ko faratalee julli, première julli gum julli, nee nañ première julli gum julli moom moo Xadijatu woon ñoo nekkoon, ndax Xadijatu moo njëkk a gëm yonent Yàlla Muhammad, te yonent bi daan na julli ñaari ràkka yi daan yonent yi di julli avant ñuy farataal julli. Xam nga depuis jamono yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad, am na ñaari rakka yoo xam ne yonent yi daan nañ ko julli. Ba yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, balaa Yàlla di wàccee julli ci moom, am na ñaari rakka yoo xam ne daf ko daan julli. Yooyu aada yonent Yàlla yépp la. Moo tax sax suñu wàññee julli nee nañ yooyu la ñuy julli. Suñu wàññee julli, ñaari rakka yooyu la ñuy julli. Yonent Yàlla Muhammad bi Xadijatu duggee ci lislaam, te moo njëkk a dugg ci lislaam képp ku Yàlla sàkk, moo xam góor nga wala jigéen nga, comme que nee nañ góor ñi Abu Bakrin la, jigéen ñi Xadijatu la, ndaw ñi mooy Zeydina Ali ibn Abi Talibin, jaam yi Zeyd Ibnu Harisata. Waaye nag dañu ne diggante Abu Bakar ak Xadija kan moo jiitu? Bàyyi nee ne Xadijatu bay yonent bi di wax zammiluni zammiluni, moo nga jóge ca xaaru Hira ba Xadijatu di ko sàng, mu ne boobu Abu Bakrin duggagul ci lislaam. Kon ki njëkk a dugg ci lislaam naka njëkk mooy Sayyidatuna Xadijatu. Jigéen moo njëkk a shahid mooy Sumayatu. Jigéen moo njëkk a julli ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boroom xam-xam ne neen jigéen su nekkee xale day dugal baayam àjjana, ndax saa bu nekkee xale yonent bi ne soo yaree ñetti jigéen sax, am riwaay bi ne ñaari jigéen, yonent bi nee na man ak yow ci àjjana comme nii la ñu mel, mu joxoñ baaraamu joxoñukaay bi ak ba ca tegu. Kon jigéen tamit su nekkee majeur, su majeuree bu boobaa day matalal góor diineem, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam nit ki daanaka fekk takkagul jabar genn wàll diine gi des na. Mu ne ku takk soxna nag am sa matal nga sa genn wàll diine, fal yattaqillaha fi nisfil baaqi, na ragal Yàlla ci beneen xaaj bi des bi. Kon jigéen su majeuree day matalil góor diineem. Jigéen su nekkee yaay, Yàlla jël ajjana dexeñ ko ci ron tànkam, aljannatu taxta aqdaamil ummahat. Kon jigéen maqaamam daa rëy ba may suna suwaydaan benn jigéen la ku mën a woy la, ku am adab Arabi la, di wax uudun ana bayna axshabin tushabihuni fahkum ala ruuhi la tahkum ala aljasadi wa hal wasalta ila dunya bila rahimin hatta tufarriqa bayna albinti walwaladi ila mata sayazallu alfaxru kaana abi ka annama al Ummu lam taxmil wa lam talidi. Mu ne xanaa man dama mel ni bant ci diggante ay bant yu nuroog man. Faxkum ala ruuhi, soo ma xoolee man jigéen bul atte yaram bi, mais faxkum ala ruuhi laa taxkum ala jasadi. Soo may atte, atte ma ruuxu, ruuxaaniyatu jigéen man na raw ruuxaaniyatu góor.
Faxkum ala ruuxi laa taxkum ala jasadi. Léeg-léeg bëri na góor yoo jigéen yoo xam ne ñoo raw góor yi bëri, te daanaka bépp maqaama guy góor di yegg rek jigéen dana fa yegg lu dul ñaar, mooy xutbaaniya wala risaala, mooy nubuwa ak yu mel noonu. Waaye mu ne waxal wasalta ila dunya bila rahimin. Yow su nekkee ne da ngay teqali diggante góor ak jigéen, di jël léeg-léeg góor di ko favoriser ci kaw jigéen, yow bi ngay ñëw ci àdduna foo jaar? Waxal wasalta ila dunya bila rahimin, est-ce que yegg nga ci àdduna te jaaroo ci biiru jigéen? Hatta tufarriqa bayna al binti wal walad, ba ngay teqali diggante góor ak jigéen. Te mu ne li ma métti mooy toujours dañuy wax sama baay nekkoon na, sama baay nekkoon na. Mu ne ila mata sa yazallul faxru kaana abi, ba kañ rek ñuy wax sama baay de nii la meloon, sama baay ne bàyyi sama yaay nii la meloon. Ka annama al umm, dafa mel ni yaay lam tahmil ëmbul walam talidi jurul. Kon jigéen yàgg na am maqaam yu kawe. Suñ duggoon nag fii ci jigéen ñu baax ñi daanaka duñ génn. La ko jëlee ci jamono saxaabiyaat yi ba ci taabiina yi, nga xam ni am na fa ay jigéen yoo xam ne seen maqaama daa kawe xëcc ba tey, ba jigéen jamono Cheikh Tidiane, ba jigéen jamono Baye, macha allah, ba si def nañ ci macha allah muhaadara fële ca Daaru Mbirte yéen. Ala kullin ñoo ngi ci weeru koor, te Ibnu Abdil Bar benn borom xam-xam la nee ne soo doon wax ngeneelu weeru koor benn baat rek doy na, mooy li Yàlla wax nee ne assawmu lii wa ana ajzihi. Assawmu koor lii maa ko moom, assawmu koor lii wa ana ajzihi, man maa koy fay. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yi amu ci benn xeetu jaamu Yàlla bu Yàlla wax ne maa ko moom, déedéet. Aj ak li muy rëy, Yàlla waxul alxajju lii, julli Yàlla waxul asalaatu lii, julli maa ko moom maa koy fay, déedéet. Noonu joxe zakat, Yàlla waxul az zakatu lii wa ana ajzi, zakat maa koy joxe, man maa koy fay, maa ko moom. Waaye def ne assawmu lii, koor maa ko moom, wa ana ajzi bi, man maay fay koor. Li waral loolu ixlaas gi defee ñu ci biir koor. Mën nga aj doo ixlaas, mën nga julli doo ixlaas, mën nga joxe zakat doo ixlaas, waaye lekkoo naanoo nga tiim lekk tiim naan te yow rek ak néeg bi kenn fekkewu ko, nga daal di won loolu ginnaaw, mooy firi ne am nga ixlaas dëgg-dëgg. Kon ixlaas boobu di feeñ ci koor gi moo tax Yàlla ne assawmu lii, koor man maa ko moom, waana ajzi bi, man maa koy fay. Weeru koor nag weeru màggal, danaa am junj yu ma ci def te ñu bàyyi ci xel. Muy dars rek, ngeen baal ma, yeggaguñ ci dars bi, dama doon tamhiid rek, waaye dafa am dars bu ma bëgg a def ci weeru koor, ci diggante waxu Seydina Abdullah ibni Abbasin ak Seydina Umar ibn al-Khattab. Ndax Yàlla moom day gënale rek. Gis nañ jamono Yàlla jël na doj teg ko ci kaw doj yi, muy doju Uhud. Waa ji ne wala ara jabalan fil ardi munfaridan illa tazakkartu mushtaqan lahu uhuda. Wala ara jabalan, musuma gis su doj fil ardi ci kaw suuf, fu ma dem Tëngéej, Maroc, yaa ngi dégg, Canada, fu nekk, France, fu ma dem ci àdduna bi du ma gis doj munfaridan mu wéet beddeeku, illa tazakkartu mushtaqan lahu uhuda, lu dul ma fàttaliku jabalu Uhud boobu yonent bi waxoon Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Doj gi doju Uhud def ñoo bëgg ñu bëgg ko. Yonent bi saa sallam kenn ëpp ko xel, ndax doju Uhud dañ faa rey 70 sahaaba, 70 sahaaba. Xam nga doj suñ ci reyee ñetti sahaaba rek, doj boobu soo moytu dañuy wax gii daa gaaf. Waaye yonent bi bañ loolu ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud doj la def ñoo bëgg ñu sopp ko. Léegi doj Uhud Yàlla teg ko ci kaw doj yi, mu ne Yàlla jël réew gu mel ni Makka wala Madina teg ko ci mbooleem réew yi, Yàlla jël ndoxum Zamzam teg ko ci mbooleem ndox yi. Maa kullu nab'in lil furaati ka zamzamin fa li maa i zamzama fil qulubi jalaalu, comme ni ko waa ji waxee ne ndox yépp yemul, nekkul ndox boo jël yépp mu yem ak zamzam, waaye zamzam am na màggaay gu rëy goo xam ne moo ngi ci xolu jullit yi. Te zamzam tamit junjëm rëy na lool, pireem màgg na lool. Su nekkee ne dugg nañ ci dana am ay mbóot yu bëri yu bëri yu bëri yu bëri yu nekk ci biir zamzam. Mu ne nga romb zamzam dem ci layla min al layaali, Yàlla jël benn guddi ci guddi yi muy laylatul qadri, gënale ko mbooleem guddi yi. Yàlla kon musul yemale. Yàlla jël sax picc yi, waaw, hud hud tayran ababil, hud hud jël, Yàlla jël hud hud moomu Yàlla di nettali ci alxuraan di wax maa liya laa aral hud huda am kaana minal ghaibin, picc yonent Yàlla Suleymaan.
Yàlla di wane ay kéemtaan ak ay sirru ci biir waxam. Yàlla toujours waxam day am sirru, day denc ay mbóot. Moo tax dégg-dégg yi ci waxu Yàlla yi duñ mus a yem. Nit ñi kenn ku nekk sa catégorie, yaa ngi dégg, yaa ngi sa catégorie. Li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majalu man raamahu min siwaahum araahu minhu dalal. Xoolal yonent Yàlla Suleymaan, yonent bi waliyu la moom, Suleymaan waliyu la, kenn du ko werante. Nabiyu la, aji solo la, rasul la. Suleymaan ñëpp d'accord nañ ne moo nekkoon xutbu zaman ci jamono. Day toog di dégg waxu mbindeefu Yàlla gi yëpp. Maanaam su la neexee nga ne daal kawnu gi ci loxol Suleymaan la nekkoon. Waaye benn picc, picc, picc laa wax, picc hudhud dafa toog gisu ko, ndax Suleymaan su daan toog picc yi dañ doon naaw ci kaw, rangale seen laaf yi ba jant bi du ko laal. Basang bi mën na nekk 4 kilomètres carrés, basang bi nit ñi ak jinne yëpp ñoo ciy toog, macha Allah. Mu woo ngelaw li, ngelaw li yëkkati basang bi, mu naaw ci kaw jaww ji mel ni avion, picc yaa nga ca kaw, benn naaj du ko laal. Mais dafa toog benn bés gis am naaj bu ko laal, mu laaj picc yi ban picc ma waroon nekk fii ba naaj bi di ma laal man Suleymaan. Nguur gi mu yoroon benn doomu aadama yoru, ndax moo ne habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, may ma nguur goo xam ne kenn du ko am ci jamono. Mu ne picc yi, da daan wax ak picc yi, xam nga, mu ne picc yi ban picc ma waroon nekk fii ba nekk fi ba mu absenté ba naaj bi di ma laal? Ñu ne ko hudhud. Mu ne ah, maa liya laa aral hudhuda, lu tax gisuma hudhud? Am kaana minal ghaa'ibina, dafa absenté. Ñu ne ko dafa absenté. Mu ne su ñëwaatee la u'adibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yaatiyanni bi sultaanin mubin. Su ñëwee danaa ko mbugal mbugal bu tar, wala sax mën naa ko rendi sax benn yoon. Aw la azbahannahu aw la yaatiyanni bi sultaanin mubin, wala mu indil ma tegtal bu leer naññ lu taxoon mu absenté. Waaw, lu taxoon mu absenté. Bi mu waxee loolu, ñu jékki-jékki Alxuraan fa makasa gayra baid, fa makasa gayra baidin qaala ahattu bima lam tuhit bihi wa jituka min sabain bi nabain yaqin. Ñu jékki-jékki rek hudhud fël. Waaw, xam nga lan la hudhud wax? Ahattu ma lam tuhit bihi, man dama gis loo gisul, dama yëg loo yëgul. Waaja waliyu bi, nabiyu bi, rasul bi, xutbu gi, picc ñëw na ne ko am na lu ma gis te gisoo ko, am na lu ma yëg te yëgoo ko. Moo tax bu rëy rëylu jël xibaar ci kenn. Waaw, bu rëy rëylu jël xibaar ci kenn. Alxuraan moo ñu ko jàngal. Ahattu maa lam tuhit bihi wa jituka min sabain bi nabain yaqin. Maa ngi jóge ba Saba, 1200 kilomètres ak fi Souleymane nekk, mooy yaa ngi dégg de mamlakatu Souleymane, yaa ngi ca Quds. Yow jituka min sabain bi nabain yaqin, te dama la indil xibaar goo xam ne yaqin la. Mu daal di ko nettali li xew, inni wajadtu imraatan tamlikuhum. Mais hudhud boobu Yàlla tànn na ko mu bokk ci picc yi gën, wala moo gën ci picc yi, wala sax moom mooy dugg ajjana ci picc yi. Comme que Yàlla mën naa gënale picc nag, su gënalee weeru koor ci ko weer yi, bu ci am benn jaaxle. Waaye Yàlla yemul ci picc rek, xaj. Yàlla jël na xaj gu tudd Xitmiir, xaju asxaabul kahfi, mu gënale ko ci mboolem xaj yi, ba sax xaj boobu bokk na ci ma yiy dugg ajjana. Xaj boobu dana dugg ajjana moom ak picc bi. Yàlla yemul ci loolu rek, waaye gëléem sax Yàlla jël na gëléemu yonent Yàlla Saalih, gënale ko ci mboolem gëléem yi, ba gëléem googu nee nañ moo nga ci àjjana. Waaye yii mu tudd nii ñoo nga ci àjjana, ndax Yàlla daf leen a gënale ci seeni moroom. Yàlla jël bés gu mel ni bésu Arafa gënale ko ci bés yi, waaw, wala bésu àjjuma su la neexee nga ne Yàlla gënale ko ci mboolem bés yi. Yàlla jël weeru koor nag gënale ko ci mboolem weer yi. Léegi nag lu tax weeru koor gën? Ñaar la. Benn Alxuraan, ñaareel bi Laylatul Qadri. Léegi nag ci Laylatul Qadri la ñuy jël benn tey, ñu bàyyi Alxuraan ba beneen bi. Mooy gis nga mbiru Yàlla rawante la. Yaa ngi dégg de, Alxuraan mu ne wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Mbiru Yàlla, weeru koor dafa foor. Yonent bi nee ne képp koo xam ne weeru koor fekkee nga ko, mu génn bàyyee la ay bàkkaar, daanaka yow texewoo. Ndax tàngooru xiif ak mar warul bàyyi bàkkaar ci dënn doomu aadama. Waxatuma la nag, yaa ngi dégg de, naafile yi, waxatuma la nag sarax yi nit ki di joxe ci, parce que yonent bi daf daan tabe ci weeru koor. Sàkku nañ nit ki nekk ku tabe ci weeru koor.
Waaw, moo tax njëkkalante ci weeru koor njëkkalante la, ndax weeru alxuraan la, weeru leelatul qadr la. Mbiru Yàlla bu kenn féete ginnaaw, bul nangu kenn jiitu la. Ndax am na benn saxaaba yonent bu tudd Saad ibnu Xasamata. Yonent bi def ko ne yow ak sa baay na kenn dem ca xare ba, bu leen dem yéen ñaar ñëpp. Saad ibnu Xasamata, xare Badar la ñuy dem. Yonent bi saa sallam ne Saadu, yow ak sa baay def leen qura, ngeen loterie, ngeen xool kan mooy war a dem ci yéen ñaar, waaye bu leen demandoo. Bañ sànnee qura bi, maanaam mu dal ci Saad, doom ji Saad. Baay ji yëngal bopp bi, affaire bi naqar ko lool, ndax moo bëggoon dem. Ne ko yaa waladi aathir nii, sama doom, ngir Yàlla gënale ma mbir mi. Gënal mooy yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaas. Gënale ma ko. Mu ne yaa abi hadihi aljanna, wallahi law kaana shay'un gayru aljanna la aathartuka alayhi. Su nekkoon ne mbir la gudul ajjana, konoon mën naa la kaa jox, waaye bàyyi da nga fàtte lii mbiru ajjana la di. Kon ndeke mbir mi njëkkante la. Njëkkante ba njëkkante sa baay, xam nga ne kon fa ngeen jëm fu rëy la. Weeru koor bi tamit noonu la. Abdullah ibn Abbas mi tax ma bëgg a def dars bi, dafa toog ak Seydina Umar ibnul Xattaab ak saxaaba yi minal muhajirin. Seydina Umar ne leen weeru koor ak laylatul qadri, laylatul ñoo ngi ci weeru koor, laylatul qadri laa bëggoon ñu waxtaan. Seydina Umar moo ko wax. Dafa dajale mbooloo ci muhaajirina yi, mu ne damaa bëgg ñu waxtaan ci laylatul qadri. Saaba yi ñépp di wax. Abdullah ibn Abbas comme que xale la, moom daa noppi. Ba ci yàgg Seydina Umar ibn al-Khattab ne ko yabna Abbasin, yab maalaka yabna Abbasin saamitan, maalaka yabna Abbasin saamitan. Mu ne yow Abdullah ibn Abbas, lu tax nga noppi? Mu ne Abdullah ibn Abbasin dafa noppi, moom waxul dara. Xam nga xale la, te mbir yi nag daanaka mbiru Yàlla amul xale amul mag. Waaw, mbiru Yàlla amul xale amul mag. Waaw, Yàlla mooy jël mbiram jagleel ko ko neex. Yàlla mooy jël mbiram jagleel ko ko neex, doonte xale la. Waaw, day faral di am, parce que su ngeen fàttali ko, maa ngi wax ca bayti ba: aidu ila za tifli nazra qulubikum ka anni ara fihi lxilaafata tanjali. Aidu, bàyyi leen xel, ila za tifli, xale bi. Maa ngi imaginer bàyyi boobu moo ngi nekk xale ca Léona Niassène. Question ñëw, question ñëw, ñu laaj Ahmad Sukayri, Ahmad Sukayri ji sànni fatwa. Waaw, Imam Ndiaye, waaw, bismillah, Ndiaye, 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 marhaban, hayyakumullah. Ndiaye, na ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm, yegg si ni. Ah, macha Allah, Ndiaye, Ndiaye, jërëjëf. Benn waaye newoon na ma sant yi ci Sénégal ñetti ñoo ci ëpp solo. Mu ne ndax Ndiaye day yëngatu ci commerce ak mbay, mbay moom day yëngatu ci mbay. Mu ne ñetteel bi mooy dem tukki, dem. Waaw, seen kabir dem, macha Allah. Moom moo ngoog damay wax aidu ila za tifli. Dañoo laajoon laaj question, benn question lañ laajoon ci école Alhaji Abdoulaye Niass. École Alhaji, est-ce que xam ngeen Alhaji Abdoulaye ku mel ni moom ci xam-xam ci jamono amul? Aha. Est-ce que xam ngeen maam Khalifa Niass ku mel ni moom ci xam-xam ci wilaya ci jamono amul? Macha Allah. Mais ñoom Alhaji Mouhamad Zeynab ngand yaa nga fa ci école Alhaji Abdoulaye. Am question bu rot, ndax dañuy joxe zakat gerte wala duñ ko joxe? Ñuy sànni laaj bi ca Sukayraj, ndax Sukayraj dafa doy Alhaji Abdoulaye te doy mbooleem muqaddami tariqa yi, ku mel ni moom amul ci jamono. Ñu sànni fa laaj bi. Sukayraj ba mu tontoo laaj bi, laaj bi yegg si, ñu ne ah, laaju Sukayraj bi yegg si na, nee ne dañuy génnee gerte zakat, dañ ciy génnee zakat. Bañ ko waxee foofa nag la bàyyi dégg wax ci, te boobu xale la. Mu ne Sukayraj ju daa juum, te su ma amoon kayit danaa ko tontu. Sukayraj ju daa juum, xale la de, moo gën a tuuti ca école ba. Papaam nangu na li Sukayraj wax, gaa yëpp nangu nañ li Sukayraj wax, ndax Sukayraj kat iza qaalat Hazami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat Hazami. Lu Hazami waxee nangu leen, kenn du weddi lu Hazami wax. Sukayraj moom ci tarixa bi lu mu wax rek loolu la. Boobaa nag Bàyyi ne ah, Sukari de dafa juum, xale boobu amul kayit de, nee na su ma amoon kayit dinaa ko tontu. Alaaji Abdoulaye ne nañ ko indil kayit, ñu jox ko Baye. Ci xadiye googu, image boobu laa doon wëy, may wax: aidu ila za tifli nazra qulubikum ka anni ara fihi alxilaafata tanjali. Delloo leen seen bëti xol jëm ci xale bi, dafa mel ni maa ngi seen bëtu xol la, waxuma bët yi. Nazra qulubikum ka anni, dafa mel ni man ara fihi alxilaafata tanjali, dafa mel ni gis naa xilaafa Yàlla gi moo ngi bëgg a wàcc ci xale bi. Ndax xale bi nan lay mën a amee ñeme koo xam ne baayam dëggal na ko, ñoom Mouhamad Khalifa wali yu gu màgg geeg borom xam-xam bi dëggal ko, ñoom Alhaaji Mouhamad Zeynab, koo xam ne kenn ñemewul teggi sa masala. Xale bi nit ku ñuul fii ci réewu Soudan yi ne waaja ca Maghrib, xalifatu cheikh fi diyaaril Maghrib, daa juum te moom su amoon kayit dana ko tontu. Ma ne kon kii lii jar na bàyyi xel. Parce que dégg nga wax bi de, foofa nag ngay gis ne ndekete mbir mi du ci at yu bëri.
Dëgg la.
Parce que Iyaas, xam ngeen Iyaas men bi ngeen di dégg, alqaadi Iyaas, te Yàlla mayoon ko tawfiq ci yeewu xel mu yaatu, teg leen loolu bañ pare, waaw, bàyyi ko foofu, waaw. Iyaas moomu, Abdul Malik ibn Marwan mus na ñëw Iraq, fekk Iyaas ndeysaan moom dafa teel a mokkal alxuraan, xale la, mokkal alxuraan lool. Ñeenti ponkol ci qurraau yaa ngi al Basra, ñeenti ponkol ci jàngkatu xam-xamu Basra yi, jàngkatu Quran Basra yi, ñoo ngi topp ci ginnaaw xale bi, xale bi di leen déglu ñuy jàng, moo ngi boot loxo yi ci ginnaaw xale bi. Ñeenti ponkol ci qurraul Basra, ñi gën a mën a jàng alxuraan foofu, ñoo ngi ci ginnaawam di jàng, mu leen di wéralal moom Iyaas xale bu ndaw. Buur bi dajeeg ñoom, gis xale bu ndaw bi ngi wékk loxo yi ci ginnaaw, mel ni xutbu zamaan, ponkol yi topp ci moom di jàng. Moom xàmmee na ponkol yi, de diw la, di diw la, di diw la. Mu ne ah, li ma laysa indakum cheikhun gayra hadha al ghulam? Buur bee ko yéen amu leen sëriñ lu dul xale bi. Iyaas gestu ko xool, noppi, waxul dara, comme que buur la, mooy Abdul Malik ibn Marwan. Ñoom ñëpp ñu noppi. Mu ne xale bi: kam sinnuka, ñaataat nga am rek? Xale bi ne: sinni sinnu Usamata bni Zeydin hiina ammarahu rasulullahi ala jayshin fihi Abu Bakrin wa Umar. Mu ne sama at mooy at yi Usaama ibni Zeydin amoon, yonent bi jiital ko ci xare, te Abu Bakrin ak Umar ñoo nga ca xare ba, at yooyu laa yor. Abdul Malik ibn Marwan jommiwul. Ah, mu ne ko: sir, barakallahu fiik, barakallahu fiik, continuer, Yàlla na Yàlla def ci yow barke. Abdullah ibn Abbasin moom tamit xale la, sahaaba yaa ngi wax ci leelatul qadri, waaye moo ngi ne tekk. Loolu bokk na ci teggin, soo nekkee xale nekk ak mag, bàyyi ñuy wax ba suñ la laajee nga doog a wax. Dañoo jékki-jékki rek, xam nga Umar ibnul Xattaab moom yoonam nekku ci. Seydina Umar ibnul Xattaab yoonam nekkul ci dara, Yàlla rek a ko sax, moom mooy Alfaaruq. Suñ la nettali mbiram ci hikaayaat Seydina Umar ibnul Xattaab ci ñàkk caaxaan, da ngay fekk ku mel ni Seydina Umar amul ci àdduna. Nu mu tuddati, jabaram di doomu Seydina Ali ibn Abi Talib, jabaru Umar ibn al-Khattab. Te war ngeen xam ne Umar takkoon na doomu Seydina Ali ibn Abi Talib. Jabaram moo ne damaa bëgg ñam gu tudd xalwa, wala ñam gu tudd xalwa jafewul, waaye Seydina Umar ibn al-Khattab def ko ne googu daa cher, ñun yoruñu njëgu ñam googa, te budget jullit ñi moo ngi ci loxoom, ay millions yi millions. Yow mashtakat zawjuhu lxalwa fa qaala laha: min ayna li thamanu lxalwa fa ashrihi wala fa ashriha ma zaada an quutina falmuslimuuna bihi awla fa quumi li bayti lmaali ruddiha. Kan lay waxal? Doomu Faat, doomu Ali ibn Abi Talibin, yaa ngi dégg de, lay waxal. Mu ne ko, kooku ne ko damaa bëgg xalwa. Mu ne ko xalwa amu fi, ma zaada an quutina, mu ne lépp lu loo xam ne passé na suñ dépasse, fal muslimuuna bihi awla, jullit ñi ñoo gën a yelloog loolu. Fa quumi li baytil maali ruddiha, loolu nga jël noonu da ngay jëndi xalwa, delloo ko ca baytul maali ba, ñuñ moomuñu ko. Biir bi di yëngatu ngir xiif, moom Umar muy wax ak biir bi ne: sawwiti aw la tusawwiti falan tazuqi lahman hatta tashba atfalul muslimin. Yow sama biir bi, yuuxul ak nga ñàkk a yuuxu, doo fi mos benn dogitu yàpp lu dul doomi jullit ñi lekk ba suur nga doog a lekk. Umar moomu ak njàmbaaram ak moom yoonam nekku ci, sahaaba yaa ngi toog, mais dafa gis ne Abdullah ibn Abbasin waxul. Mu ne ko: yabna Abbasin, maa laka laa tatakallam? Abdullah ibn Abbasin, maa laka saamitan laa tatakallam? Lan la ko ci tegal? Takallam wala tamna annaka alhadatha. Mu ne waxal, nekk xale bu mu la teree wax, su nekkee ne Yàlla may na la Su nekkee ne Yàlla may na la xam-xam, nekk xale, bu mu la teree wax, waxal, ndax wax kat borom xam-xam a ko moom. Waaw, wax borom xam-xam a ko moom. Jamono gi léegi soo gisee problème yi bëri, ñi warul a wax ñooy wax. Seydina Ali réglé woon na problème bu yàgg, nee na law sakatal jaahilu lartafa al xilaaf. Mu ne ki xamul su noppi woon wuute du am. Soo gisee wuute am rek, ku xamul a wax. Su ku xamul waxee, ñi xamul yaakaar ne borom xam-xam la te xamul, day réer, réeral nit ñi. Alqawlu qaala Allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu hum ulul irfani. Ndekete wax daal mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, sahaaba yi nee na. Nga gis Abdullah Ibn Abbas bi ko Umar waxee loolu, mu ne ko: yaa amiral muminina, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Mooy leçon bi mu bëgg a joxe. Fa jaala ayyaama dunya taduru ala sab'in, wa xalaqa al insana min sab'in, wa xalaqa arzaqana min sab'in, wa xalaqa fawqana samawatin sab'an, wa xalaqa tahtana aradina sab'an, wa a'ta min almathani sab'an, wa naha fi kitabihi an nikahi al aqrabina an sab'in, wa qasama al mirasa fi kitabihi ala sab'in, wa naqa'u fi sujudi min ajsadina ala sab'in, wa taafa rasulullahi bilkaabati sab'an, wa bayna safa wal marwati sab'an, wa ramya aljimaari bi sab'in li iqamati zikrillahi mimma zakara fi kitabihi, fa araha as-sab'a al awaxira min shahri ramadan, wallahu a'lam. Ah, Umar la doon waxal de, mu ne ko ci gàttal, mu ne ko Yàlla de dafa beddeeku, mais dafa tóol, Yàlla dafa tóol, moo tax daa bëgg lu tóol. Moo tax Cheikhu Tidiane nee na man lam yuutir fa laysa minna. Ku deful witir, witir mooy lu tóol, witir mooy ku julli witir, witir mooy ñaari rakka yi ngay julli muy shafa, nga teg ci beneen bi ngay tëjee, yi ngay tëjee mooy maanaam shafa ak witir. Shafa ak witir, xam nga kuy naafila xam nga shafa ak witir. Waaw, witir nag amul benn rakka fu muy wér ci àdduna lu dul ci witir. Witir rek lay wér, mooy soo naafila bay tëj nga tëjee benn rakk. Loolu xam nga junju la, moo lay wan ne mbir mi yépp na la yóbbu ci kenn ki rek. Waaw, Cheikh Tidiane nee na man lam yuutir, ku deful witir, fa laysa minna, bokkoo ci ñun. Waaw, kon nit ki na xool ndax moom def na witir wala deful witir. Man lam yuutir, witir bi Cheikh Tidiane di wax xëy na nekkul jóg rek jóg sànni sa ñaar rakk julli benn rakka. Waaye man lam yuutir, da ngay witir. Witir mooy nga def Yàlla mu tóol. Fekk defoo Yàlla mu tóol rek, witire goo. Ndax bari na ku yaakaar ne wéetal na Yàlla, fekk moo ngi ko bokkaale te yëgu ko. Ida qulta ma aznabtu qaalat mujibatan wujuduka zanbun la yuqaasu bihi zanbu. Aarif billahi bi nee na soo waxee man musuma am bàkkaar, Yàlla tontu la ne la nekk ga nga nekk foofu ak man ma nekk fi, ñu nekk fi ñuy ñaar, bàkkaar la, bàkkaar gënu koo rëy. Kon ku nekk ak Yàlla rek witiroo. Yàlla njëkk a witir, fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Maag yonent bi ñaar lañu woon, ñu dem ba gën a tuuti ñaar. Suñ gënee tuuti ñaar, fan lañ jëm? Ci benn. Moo tax Abdullah Ibn Abbas ne ko inna Allaha witrun yuhibbul witra, ya amiral muminin, yow buuru jullit ñi, Yàlla kenn la, daa bëgg lu wéet, laa daa bëgg lu wéet. Daf ko bëgg a wax ne Laylatul qadri daa wéet. Est-ce que xam nga Laylatul qadri du wàcc fu dul fu wéet? Waaye ku am nuroo, am ñu mel ni yow ñu bëri, Laylatul qadri du wàcc ci yow. Luy Laylatul qadri? Guddi la. Nee naa leen bàyyi leen xel ci Laylatul qadri ci biir xaqiqa. Ngeen xam Laylatul qadri weexul, daa lëndëm, guddi la. Laylatul qadri guddi la, te Laylatul qadri daa tóol, te ci fukk yu mujj yi la. Laylatul qadri nekkul ci fukk yu njëkk yi, nekkul ci ñaareelu fukk ya. Te suñu waxee yooyu fukk yu njëkk yi xam ngeen ko, ñaareelu fukk yi xam ngeen ko. Soo dajalee ñaari fukk yooya nga romb leen, am na beneen fukk boo xam ne toola nga ca fukk googa. Tool googu mooy Laylatul qadri. Laylatul qadri googu mooy amran min indina, amran min indina. Laylatu, laylatu sax, laylatu gis ngeen ñeenti xaraf la. Laylatu, haa boobu, haa boobu ñeenteelu xaraf bi, haa bi soo bindee Allah du ñeenti xaraf la. Haa googu moo delluwaat ca laylatu, mooy daairatul ihaata al jamia ma lil maqamati qablaha. Mooy daairatul ihaata, mooy wërngalub ihaata, wërngalub ihaata gi yaa ngi dégg de, gi nga xam ne moo dajale lépp. Laylatul qadri def ko ne inna Laylatul qadri du wàcc lu dul ci witr. Inna Allaha witru yuhibbul witra. Mu ne ko nag loolu moo tax Yàlla jël Abdullah ibn Abbasin mooy wax, Abdullah ibn Abbasin mooy wax. Gis ngeen sooy firi Ramadan, Ramadan fukk yu njëkk yi lan lañ ca waxoon? Hadis yonent bi lan lañ waxoon ci fukk yu njëkk yi? Yërmande la de. Ñaareelu fukk yi, njëggal.
Mu ne fukk yu mujj yee nag mooy ngërmande Yàlla. Al itqu minan naari mooy ngërmande Yàlla. Yàlla daf lay gërëm ba pare goreel la ci safara. Ndeke de fekk yeggagoo ca ñetteelu fukk ya, maanaam goreegoo ci safara. Xam nga luy gore sax dëgg-dëgg mooy gore ci lu dul Yàlla. Cheikh Tidiane wax na ko ba muy wax atamanna ala zamani muhaalan an tara muqlataya kal atahurri. Maa ngi mébét ci sama jamono gis gor, gisaguma gor daal. Dafa bëgg wax ne gor daa néew. Te al hurru man taharrara min riqiyati gayrillah. Gor mooy ku gore ci moomeelu lu dul Yàlla. Ku yeggagul ci baay am na lu la moom lu dul Yàlla. Waaw, man danaa ko wax ñëpp dégg ko ne ku yeggagul ci baay rek am na lu la moom lu dul Yàlla. Waaye saa boo yeggee ci baay rek ci ngay xam ne yaa ngi doog a moom sa bopp. Ndax bala Yàlla moomee moom kese boobu nga moom sa bopp. Xam nga ndekete loolu beneen wax la, mais def ne Abdullah Ibn Abbas den fa jaala ayyaama dunya taduru ala sab'in. Mu ne bésu àdduna yi moo tax Yàlla jël, dafa bëgg lu tool, moo tax mu jël bésu àdduna yi di ko wëndeel ci ñett. Est-ce que xam ngeen bésu àdduna bi yëpp ci ñett lay wëndeelu? Te am na benn riwaay bu ñëw ci Abdullah Ibn Abbas nee na àdduna bi 7000 ans la, 3000 at la ci riwaay, 7000 at mooy 7000 ans la. Sept mu ne addunaa ngi wëndeelu ci ñett, mooy semaine bi moom mooy répété wu rek, ndax semaine bi juróom-ñaari fan la. Mu sàkk suñu wërsëg, mu sàkk suñu wërsëg ci juróom-ñaar. Wax bi xam nga dafa soxla firi. Abdullah Ibn Abbas nee na Yàlla dafa sàkk suñu wërsëg ci juróom-ñaar. Xam nga lu waral loolu? Mooy alquran moo ne summa shaqaqna al arda shaqqan fa ambatna bihi habban, habban benn, wa inaban ñaar, wa qadban ñett, wa zaytunan ñeent, wa naxlan juróom, wa fakihatan juróom benn, wa abban juróom ñaar. Xam nga alquran ne ci lii la ñuy dund. Mu ne moo tax Abdullah Ibn Abbas nee ne Yàlla dafa jël suñ dund teg ko ci juróom-ñaar, ginnaaw bi mu jëlee àdduna di ko wërngal, di ko wëral ci juróom-ñaar. Waaye mu sàkk suñ kaw juróom-ñaari asamaan, mu sàkk ci suñ suuf juróom-ñaari suuf, mu wàcc alquran mooy fatiha mu nekk juróom-ñaari laaya. Mu tere nit ki sëy ka ko jege, ñooñu ña jege nit ki juróom-ñaar lañ ci alquran, ni ko Yàlla di jàngal ci hurrimat alaykum ummahatukum, hurrimat alaykum ummahatukum wa banaatukum ba aaya bi jeex. Li Yàlla tere foofu mooy yaa ngi dégg juróom-ñaar lañ ñi Yàlla di tudd ci laaya googu, ñim tere jege ñaale ñi, jege ñaale ñi juróom-ñaari nit lañ. Soo jàngee laaya gi ci hurrimat alaykum suñ ko toppee day gudd. Waaye nag mu ne mu xaaj miraas ci juróom-ñaar. Miraas, xam ngeen miraas, miraas soo xoolee miraas, soo jàngee xam-xamu miraas da ngay fekk ñi alxuraan tudd, ñi alxuraan tudd ci aaya gi yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayni, ña fa Yàlla tudd ñuy doon mooy yaay la ak baay ak doom ak doom bu jigéen, doom bu góor ak doom bu jigéen ak jëkkër ak jabar ak kalaala. Kalaala mooy koo xam ne yaa ngi dégg dafa dee amul kenn ku ko doon, wa in imru'un yurasu kalaalatan. Alxuraan ko nettali foofu ci yusikumullah. Kon ndekete ñooñu Yàlla tudd foofu mooy yaay ak baay ak doom bu góor ak doom bu jigéen ak jëkkër ak jabar ak kalaala, muy juróom-ñaari mbir la Yàlla jël miraas teg ko ci juróom-ñaari mbir. Mu daal di continuer di wax mu ne suñuy sujuud si juróom-ñaari cër la ñuy sujuudee. Waaw, ñaari tànk yi, ñaari oom yi, ñaari loxo yi ak jéem yi. Waaw, muy juróom-ñaari mbir yi ñuy sujuudee. Wa naqa'u fi sujuudi min ajsadina ala sab'in. Mu ne yonent ba muy tawaaf Kaaba ga juróom-ñaari yoon la ko tawaaf. Mu ne ba muy dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon la ko dox. Ba muy sànni ramyul jimaari doj ya ca Minan juróom-ñaari doj la tànn. Moo tax nag Abdullah Ibn Abbas ne ko fa araaha, gis naa kon laylatul qadri fi sab'il awaaxiri, moo ngi ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Lii la wax. Ma tegal ci Abdullah Ibn Abbasin ndekete yoo juróom-ñaar yi ba léegi de jeexaguñ, ndax ñëw na ci riwaaye ne àllaaxira suy taxaw bésu àjjuma lay taxaw, te bésu àjjuma mooy juróom-ñaareelu fan ci semaine bi. Buntu safara yi Alxuraan nee ne lahaa sab'atu abwaabin, sooy dugg safara juróom-ñaari buntoo fa nekk. Buuru Égypte bi ca jamono yonent Yàlla Yuusuf géntam ga inni ara sab'a baqaratin simaanin, juróom-ñaari nag la géntoon. Yaakuluhunna sab'un ijaafun, juróom-ñaari nag yu duuf Yoo xam ne juróom-ñaari nag yu lompoñ ñoo ngi leen di lekk. Soo jàngee tamit xisaabul falaki ak daraari saba, dafa am biddiw yu ñuy tuddee ak daraari saba, yooyu juróom-ñaar lañ. Mooy samsu ak qamar ak mirrik ak atarit ak zuhal ak mushtari ak zahra. Shamsu, qamar, mirriix, atarit, mushtari, zahra, zuhal. Yooyu juróom-ñaari biddiw la, asamaan bu nekk am na ci benn biddiw. Sooy takbir iid, sooy julli iid, kabbar yi iid weeru koor juróom-ñaari kabbar la, sooy suñuy julli korite. Iid tabaski tamit suñuy julli juróom-ñaari kabbar la ñuy kabbar. Xale sax yonent bi nee na nañ ko digal mu julli su amee juróom-ñaari at. Te juróom-ñaari nit yi Yàlla di keral ci ron keru lalam gu tedd ga bés penc mi Yàlla, ñooñu juróom-ñaar lañ. Te laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi juróom-ñaari baat la, juróom-ñaari kalima la, sabu kalimaatin. Laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Xam nga soo nee laa ilaha benn, illa ñaar, allah ñett, muhammadun ñeent. Yaa ngi dégg, laa mooy benn, ilaha ñaar, illa ñett, allahu ñeent, muhammadun di juróom, rasulu di juróom benn, allah di juróom ñaar. Maanaam juróom-ñaari kalima ñoo nekk laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Waaye nag soo ko yóbbee ci juróom-ñaari, soo ko continuer da ngay fekk du jeex. Ba sax lumière gi may seen nii, borom xam-xam nee nañ lumière ci boppam juróom-ñaari façon lumière ñoo am. Al mariya juróom-ñaar lañ, wa gayrul mariya juróom-ñaar lañ. Mooy lumière yi nga mën a gis juróom-ñaar lañ, am na yeneen juróom-ñaar yoo mënul a gis. Nga gis ba mu waxee loolu, bi Abdullah Ibn Abbas waxee lii, mu ne wallahu aalam, mu teg ci Yàllaa xam. Fa taajjaba Umar, Umar yéemu lool. Xam nga lan la Umar wax? Maa waafaqani fiha ahadun an rasulillahi illa hada al gulaam. Mu ne kenn dajewul ak man ci sama riwaaya gi ma déggoon ci yonent bi lu dul xale bi. Yéen li ngeen wax yépp, xëy na li xale bi wax moo dëppoog li ma déggoon yonent bi saa sallam di wax. Mu teg ci xale gi nga xam ne allazi, xale gi nga xam ne lam tastawi shu'unu raasihi. Inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala iltamisuha fi l ashri al awaxir. Mu ne xale bi nga xam ne sax karawam maanaam saxagul comme ni war a saxee, sëqagul, ndax yonent bi nee ne su ngeen di wër Laylatul qadri, wër leen ko ci fukk yu mujj yi. Summa qaala yaa haulaai man yuaddiini fi haza ka ada ibni abbasin. Yéen gaañi, kan moo may jox ci Laylatul qadri, ci wax gi ñu doon wax ci Laylatul qadri, kan moo ma ci jox, moom kan moo ma ci mën a jox li mel ni li ma Abdullah ibni Abbasin jox? Nga gis ne rek te juróom-ñaari yaatu nañ lool. Nufuus yi sax mooy juróom-ñaar yi, maanaam bakkan yi juróom-ñaari bakkan la. Góoru Yàlla yi lim nañ ko. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani def na ko jadwal: an nafsu al ammaara, bi ci tegu mooy an nafsul lawaama, bi ci tegu an nafsul mulhima, bi ci tegu an nafsul al mutmainna, an nafsul mulhama ak an nafsul mutmainna, bi ci tegu mooy an nafsul radiya, bi ci tegu mooy an nafsul mardiya, bi ci tegu mooy an nafsul kaamila. Kon bakkan yi juróom-ñaar lañ: al ammaara, al lawaama, al mulhama, al mutmainna, al radiya, al mardiya, al kaamila. Mooy garaatu bakkaar bi ci gën a bakkan yi, bi ci gën a kawe mooy kaamila. Googu nag wax nañ meloom. Soo demee ci Fuydaatu Rabbaniya, demal gestu ko nga xool melooy bakkan gu mot moom mooy lan. Te nga fekk dëgg dëgg bakkan, bul fàtte bàyyi nee na la maanaa ana nafsu wal afaqu, man maay bakkan. Xaqiqatu nafsi laysa al maru yaarifuha fa kayfa kayfiyatu ljabbaari fi lqidami. Mu ne dëgg-dëgg bakkan nit mënu koo xam, ndax soo bëggee xam dëgg-dëgg bakkan, il faut nga jéem a xam dëgg-dëgg Yàlla ci boppam. Xaqiqatu, soo xamee dëgg-dëgg bakkan rek xam dëgg-dëgg Yàlla. Nga gis nekkete nafsu bakkan, yaa ngi dégg, bakkan yi juróom-ñaar la, yii ñi lim yëpp juróom-ñaar la. Te juróom-ñaar dëgg-dëgg soo ko xoolee mooy aynu. Ndekete da ngay xool àdduna bi moo ngi dox ci juróom-ñaar, waaye fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati fallahu qadir. Kon nga ne xaqiqatu abdi zaati, parce que aynu mooy Abdu zaati, aynu la tàmbale. Abdu zaati mooy Baye Ñas. Suñu waxee Abdu zaati, ngeen baal ma, caméra yaa ngi may dégg, waaye mbir mi daanaka nekkatul sax lu ñu war a nëbb. Baye mooy Abdu zaati, jaamu jëmm Yàlla gi, jaamu Yàlla te Yàllaa tax. Am na kuy jaamu Yàlla ngir soxla àdduna, am na kuy jaamu Yàlla ngir bëgg a mucc ci safara, am na kuy jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg àjjana, am na kuy jaamu Yàlla ngir Yàlla. Googu jaamu Yàlla yonent bi nekkee woon ak Yàlla ay millions yi at, Wala ay milliards at yonent bi di jaamu Yàlla, kenn nekk fa ku dul yonent bi ak Yàlla. Yonent ba muy jóg ca maqaama yu kawe yooyu, ubuuda gi mu doon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ngir Yàlla, daf ko taxañ, lemes ko, denc ko ci valise bi, nee na boromam dana ñëw. Moo anta axurihi bada salaati bi bad an wa xatman alal muxtaari wal Ali. Moo tax naar bi di laaj wa anta axurihi, lu tax affaire bi yéex? Wa anta axurihi, lu tax ñu denc ko ci valise bi ba léegi ñu doog koo génne? Wa anta axurihi bada salaati bi, ginnaaw bi ma jullee bihi ca ubuuda gi, ca Abdu ga, alal muxtaari, ci yonent bi, wal Ali ak mbokk yi. Mbir mi lu tax fal tutxifuuna la qasida bi tàmbali, fal tutxifuuna bi tafsilin wa ijmali mata yakunu tajallil haa'i fi daal. Leeral leen ma, may leen ma kañ lay haa gi di feeñ ci daal gi. Waaw, kañ lay haa gi di feeñ ci daal gi. Loolu firi bu yaatu la. Maanaam li mu bëgg a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne cëpp ci àdduna rek, denc na ubudiyatu gi, ubudatu gi. Yaa ngi dégg de, denc na ko, def am ku koy moomi. Moo tax xaqiqatu al muhammadiya, muhammadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak ahmadiyatu Cheikh Tidiane, ci jamono yooyu yëpp ubudatu ñëwagul, moo ngi ñëw. Est-ce que dégg nga wax ubudatu nag ba mu ñëwee, Misri moo ñu ko leeralal, mu ne ubudatu abdi zaati li zaati mutlaqan wa laysa laha gayrul xalifati mazharu. Mu ne jaamu Yàlla ngir Yàlla ga doon yonent bi di jaamu Yàlla balaa mbindeef mi, moom rek ak Yàlla, boobu ki ko moom li zaati, ubudatu abdi zaati, ubudatu abdi zaati. Yonent bi moo nekkoon Abdu zaati démb, waaye ca moo nekkoon Abdu zaati ca azal, waaye ci abad Baye Niass mooy Abdu zaati. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax mu ne ubudatu jaamu Yàlla, bàyyi gi muy jaamu Yàlla ni li zaati ngir jëmm Yàlla gi mutlaqan kese la, du dara. Ubudatu abdi zaati li zaati mutlaqan, mais maqaama gi nag wa laysa laha gayrul xalifati mazharu. Mu ne ubudatu gi amul mazhar gum war a feeñ lu dul ci Abdu zaati. Est-ce que dégg nga wax bi de? Maanaam jaamu Yàlla te Yàlla tax, te yonent bi saa bu delloowaat ak Yàlla, bàyyi def ne wa zaakal faxru faxrul muxalladu. Lam daan ndamoo, ndamoowul ci siyaada, mais moo ngi doon ndamoo ubuda. Wa ma faxruhu illa al ubudatu, waxul sax ubudiyatu, waaw, waxul ubudiyatu, lam yarum siwaaha. Wa zaakal faxru, mu ne ndam googu faxrul muxalladu, maanaam ndamu gi doon, maanaam yonent saa sallam moo ngi ndamoo nekk jaam di jaamu Yàlla ngir Yàlla. Boobu nag la solal Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu léegi nag da nga gis ne ñoom ñaar kenn ku nekk ndeysaan am na manto goo solal Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax nag ñu tuddee ko sànq xaatimul xatmayni. Moo tax nag ñuy wax taalibe Baay yi ñoom rus nañ di jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg ajana. Du seen yitte, ndax ajana alhamdulillahi féete na boor min awwali wahlatin wala naamanu makrallahi, wóolu wuñ pexe bi Yàlla nag. Ndax Alquran def ne wala yaamanu makrallahi illa alqawmul xaasirun. Waaye kenn ku nekk xam na ne Baay moom day dugg ajana, te Baay su duggee ajana fa yaqulu Ibrahimu li sahbi dxulu zumaran wa tutrahu anhum al a'daau aw lam yakunu li rasuli ahibatan ya lal habibi fa innahum suada. Léegi nag li des mooy taalibe Baay bi ci boppam na xam ne rekk te góor Yàlla yi lañ doon junj, ñu bëri ci ñoom moo koy dund ci kaw suuf. Xallaaj nee ne man su ma duggee bés pencum Yàlla àjjana, law daxaltul jinaana lan hadamat walaw daxaltu niiraana lan tafaat. Su ma duggee safara yi dañuy fay, su ma duggee àjjana yi dañuy màbb. Ñu ne ko fooy nekk? Mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Maanaam dëkk ak Yàlla foofu mooy jannatul maarif. Kon ndeke dafa am jannatul zaxaarifi, am jannatul maarif. Bàyyi nag dafa wommat bindeefuk Yàlla gi ba yóbbu leen foo xam ne suñuy jaamu Yàlla dootuñ jaamu Yàlla ngir soxla. Kuy jaamu Yàlla ngir soxla, loolu shirku la ci góoru Yàlla yi. Kuy jaamu Yàlla ngir raw safara, shirku la, yaa ngi bokkaale ak Yàlla. Ndax Yàlla def ne wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin. Kenn gënul tooñ ki may jaamu ngir ragal safara wala bëgg a dugg ajana. Mu ne walaw lam axluq jannatan wala naaran, xanaa su ma sàkkuloon ajana ak safara, alam akun ahlan bi an ubada, yelloo maag ñu jaamu ma ngir sama jëmm. Ahankay, ndax balaa ajana ak safara Yàllaa ngi fi woon, te am na ku ko doon jaamu boobu ajana ak safara amagul. Te ajana ak safara dañ ko sàkk ngir yow, bul yittewoo lañ sàkkoon ngir yow ba nga fàtte lañ la sàkkee woon yow. Maanaam abdi xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kulla shay'in li ajli fala tastaghil bima huwa laka amman anta la. Maanaam sàkk naa lu ne pour yow, yow ma sàkk la ngir man. Kon bu boobaa taalibe Baay bi suy jaamu Yàlla na def ne jëmm Yàlla gi rekk ko yëkkati. Kon ndeke amoon na ibadatu, am ubudiyatu, am ubudatu. Ibadatu mooy ñiy jaamu Yàlla ngir régler maanaam mbir mi balaa ñoo dugg safara.
Ubudiyatu mooy ñi jaamu Yàlla ngir régler ajana gi, waaye nag ubudatu mooy jaamu Yàlla ngir Yàlla. Kon ñii ñoo ngi ci sharia, ñii ñoo ngi ci tariqa, ñii ñoo ngi ci xaqiqa, ñii ñoo ngi ci jalaal, ñii ñoo ngi ci jamaal, ñii ñoo ngi ci kamaal. Moo tax jamu shariati ila tariqa ma al xaqiqati al ural wathiqa. Ñii ñoo ngi ci sharia, ñii ñoo ngi ci tariqa, ñii ñoo ngi ci xaqiqa. Mooy taalibe Baay, ñii ñoo ngi ci xaqiqa. Kon nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne Yàlla beral nañu loxo. Mbir mi dara desatu fi lu dul sant ak góorgóorlu nag ak rawante, sant ak góorgóorlu ak rawante. Ndax su ngeen seetee ci bind Baay bi, da ngeen faral di gis Baay di wax ci benn journal bu tudd Majal Jawharul Islam. Jawharul Islam benn journal la fële ca Tunisie. Baay en 1971 laaj nañ ko, moom journaliste bi laaj na ko ci biir waxam, moom Baay da nga dem ba gis ne muy wax: falam arif rahata abadan wa lam yakun li ilayha min sabilin. Mosumaa xam noppaliku, man Baay musul noppaliku, te musul xamal yoon sax jëm ci noppaliku. Mu ne musul xam yoon jëm ci noppaliku. Walam tushghilni hadihi almahamu kulluha an ilbahsi wa taalifi wa qardi shi'ri fi madhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fi mawadia islamia. Mu ne ak li may sonn yépp, nga xam ne maa ngi fu ne, maa ngi ci tool yi, yaa ngi dégg de, maa ngi ci jàngale bi. Daan bàyyi daan jàngale Alxuraan, daan nekk ci tool yi, waxuma la sax xam-xam, Alxuraan ci boppam daf ko daan jàngale, di jàngale xam-xam, nekk ci tool yi. Du ngeen fàtte mukk ne Koosi gële bàyyi daan na fa dem naweti ngir appliquer ndigaluk magam bu tedd googu mooy Alhaji Mouhamad Khalifa. Jàngale Alxuraan, jàngale xam-xam, nekk ci tool yi, macha Allah. Waaye mu ne loolu yëpp terewuma taalif, terewuma wéy yonent Yàlla Muhammad, terewuma tamit bind ci ay, yaa ngi dégg de, thème islam ki yu bëri yu bëri yu bëri. Bàyyi ci lii te mooy suñu royukaay, ñu xam ne ndekete buñ wéeru ci noppaliku, ndax Alxuraan def na fa iza faraxta, saa boo féexee fan sax demal sonn. Mbir mi naka jekk coono moo ko indi ba fii, kon coono moo koy yeggal fa mu war a yegg. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may kattan, ñu gën a góorgóorlu, gën a dëggu, Yàlla may ñu tawfiq ba fi mbir mi jëm ñu mën a yegg ak moom foofa, te fekke bàyyi du ñu xeeb, Cheikh Tidiane du ñu xeeb, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du ñu xeeb. Ñoo ngi nuyu ñëpp, bëgg ñoo xaabaabal, xam naa tënk ko fii rek, di nuyuwaat kilifa gi Cheikh Mouhamadul Kabir. Xam naa après dañ ko jox kàddu mu nuyu wala mu ñaanal ñu lu mu def yëpp baax na. Waaye nag balaa loolu, Oustaz Ibrahim Thiam, Abul Abbas moo ngi fii. Abul Abbas kan xale la goo xam ne am nañ ci moom yaakaar. Moom ci boppam def naa ci moom ay bayt, ndax naka jekk léeg-léeg damay gis ay ndaw yoo xam ne rek dama leen di gis rek seeni melo rek ma am ci ñoom yaakaar, ma xam ne ñii fañ jëm fa la diine gi soxla, fa la tariqa bi soxla, fa la faydu bi soxla. Nit ki soo nekkee xale it sa loxo su setee rek nga mën a bokk ak mag ñi. Nit ki su nekkee ne da ngaa aar sa bopp ci xew ci jamono yi ci te dafa bëri yi yàqal nit, nga am foo jóge, am foo jëm, am jublukaay, dëggu boole ci mbëggeel, gëm Cheikh Ibrahim Niass, kooku am nañ ci yow yaakaar, ñoo ngi lay ñaanal. Te moom noonu la mel. Abul Abbas am na journée boo xam ne foo fële ca Thiès le 9, mooy yaakaar naa ndaanaan day mokkal Alxuraan la journée bi tudd wala yu mel noonu daal, mooy bésu Alxuraan la daal. Ala kullin yàgg na ko def. Maa ngi daan mébét chaque année teewee ko. Ren sax ci boppam maa ngi doon façon yéene fekkee ko, far Yàlla def mu tombe conférence Makhtar Ndiaye, oustaz Makhtar Ndiaye nekk suñu wëllëre, suñ doom bi jàngee foofu ci daara ji, mbokk fii ci hadara bi, macha Allah. Le 9 moom tamit affaire am bi le 9 la, ñaari le 9 yi ñoo daje, waaye su nekkuloon loolu ma ne ko incha Allahu danaa teew. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci réussite, macha Allah. Keroog ñëw na fi ziyaare, man yëguma ci dara, maa ngi woon ci biir. Après bi ma ubbee fekk dem na, waaye dafa mel ni demul woon ndax la ma wéev, macha Allah. Ah, jazakallahu xayran, yal na Yàlla fay ci barke Alquran, yal na Yàlla fay ci barke Alquran. Serigne Cheikh Abdou Ndaw, wax dëgg Yàlla, moom ku am ndigal la, ndax ku am ndigal ci bàyyi su la joxee ndigal rek da nga am ndigal. Li may wax du caaxaan, parce que keroog dañoo daje ci benn jotaay fële Tëngéej, ñu jox ko pour mu wax, mu ne araamal na wax sama kanam. Sëñ bi, yow da nga am ndigal, su bàyyi wàccoon tey soo waxee ci kanamu bàyyi kenn du la ŋàññi, ndax ki bàyyi jox ndigal moo la jox ndigal. Imaam Hassan Cissé bàyyi moo ko jox ndigal, du dégg kan moo ko werante? Man sax dégg naa si Abdoulaye Dia di ko wax, mu ne bàyyi nee na Imaam Hassan jaddid li tariqati li aaxiri wahlati, ca hôpital ba beesalaatal ma sama tariqa. Kuy beesalaatal bàyyi tariqaam su la mayee ndigal, Yow yaa ngi ndigal. Kon bu boobaa nag sëñ bi dañuy def tawassulu di def, yaa ngi dégg de, istimtaar al amdaadi min hadratikum wa min hadrati Seydi Hassan Cissé wa min hadrati Seydina Mawlana Cheikh Abdul Cheikh Mouhamadul Kabir Dem wa min hadrati walidihi alkarim Seydi Mawlana Cheikh Hassan Dem an yumiddana Allahu bi imdadatin la tanqati ila yawmi alqiyamati. Ñaan Yàlla dolli ñu ndollal yoo xam ne du musa dog ba abadan. Yal na Yàlla yokk suñ bëggeel ci Baay. Lépp lu ñu am daal lu dul bëgg Baay, Yàlla na ko Yàlla jël su ko neexee mu bàyyee ñoo bëgg Baay bi. Nit ki man def may jaaxal mu am baay ba pare di wax tekkiwu ma. Man am na ku ma dégg mu koy wax, ma ne ko sëñ bi lii bu ko waxati. Nan ngay nekkee taalibe baay, bëgg baay, fees dell ci baay ba ko waxtaanal mu gëlëm ci Yàlla. Léeg-léeg nga yeggal ay nit ci Yàlla, ñu am zawqu ak fanaaw ak shuhudu, ngay wax tekki woo. Luy tekki? Tekki kay mooy loolu. Tekki rawul bëgg baay, am baay. Ku am baay tekki nga. Waaw, loolu dama leen di yëgal ne bu kenn jàpp ne amoo xaalis tekki woo. Li gën a rëy xaalis, Barham Diop nee ne li ñuy yóotu li ci gën a tuuti mooy xaalis. Waaw, ku am baay kay am nga lu nekk. Yàlla na ko Yàlla saxal suñ xol. Yàlla xam na ne ñun lam yabqa inda gayrina ilmun nastafidu minhu illa annana nastamiu ilayhim fa nashkurullah ala ma awlaana. Keneen deseetul lu ñuy soxla ci kaw suuf, waaye dañ leen di déglu rek ngir sant Yàlla. Waaye bàyyi kay ku ko am, am nga lu nekk. Am na fi koo xam ne moo ngi jóge ba Seedo, Oustaz Birane Ndaw ki ngeen gis nii, moom mooy borom internat wu ma nu mu tuddati, mahzaratu tahfidil quran al karim wa tarbiyati islamiyya, foofa ca Wuro Sogi. Internat bu am solo fi ngeen koy gis nii, macha Allah, anglais ak français ak arabe yëpp la yemale, macha Allah. Yàlla ko ubbi, Égypte la doon jàngee, Yàlla may ko xam-xam. Surprise bu mag la def ci nit ñi, ndax moom ci affaire technologie rek la doon yëngatu ba gars yi gis moom muy ubbi daara internat. Ma ne leen da ngeen a xamul, man ci sama bopp la njëkk a bett, ndax dañoo dem gàmmu añam ci biir Fuuta, ma war a def gàmmu gi, ñu ne na ko tijji. Bi mu jëlee micro bi, te comme que mosuma koo dégg muy jàng alxuraan, maa ngi doon lox di tiit, waaye ba mu jàngee dama yaakaar ne xanaa xusari yi moo fi toog, macha Allah. Birane Ndaw moo ngi nii, macha Allah, ñépp a ko bëgg ci Fuuta, muy liggéey foofu liggéey yu am solo. Taxaw nii la mbir mi, foo toll rek yaa fa yemal sa bopp. Bàyyi nee na man liggéey naa loo xam ne fu waay toll ci yéen rek moo fa yemal boppam, waaye loo yóotu rek mën nga fa yegg. Waaw, xoolal internat bi mu taxawal bu am solo ci ay fan yu gàtt, macha Allah. Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na ñu mel ni yow bëri ci shababul umma al muhammadiya bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.